Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma baad. Mbokk yi, mbokk mi dafa wax ne am na ñu baree bari ñoo xam ne dañuy woote woo ay ngëneel yoo xam ne yu mag la, te boo leen waxee ne leen ngëneel yooyu fan nga teg ne lu sax la ñeel la wala lu sax la ñeel ka koy woote woo, dañuy wax ne Yàlla nee na dalika fadlullahi yutihi man yasha, ngëneelal Yàlla daal Yàlla moo koy jox ku ko soob. Ñu ne ko waaw, jox ñu lenn ci ay misaal ci ngëneel yooyu ak jagle yooyu nga xam ne am na ñu koy woote woo. Mu ne am na ñoo xam ne dañ naan la Yàlla jox na ma ak salaatu gu may julli ci yonent bi goo xam ne képp ku ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn yoon am na ay jagle yu rëy, comme nañ ko waxee woon ci salaatu gu ñu fi tuddoon cay jamono ca gannaaw, ne am nañu wax ne salaatu googu boo ko jàngee benn yoon dafay wecc, dafay tolloog nga jàng alquran ba mu jeex, kaamilu alquran bi nga jàng ko ba mu jeex, waxul benn, waxul ñaare, waxul téeméer, waaye nga jàng 6000 kaamili alquran. Salaatu googu mooy wecci yiwu nga jàng kaamilu alquran ba mu jeex 6000 yoon. Nga yëg ne kon googu salaatu benn ba moom, kon nga jàng kaamilu alquran benn yoon féetewu ko fenn, waaye mi ngi wecci 6000 kaamili alquran. Lii bu fekkente ne nit dafa wax ne Yàllaa ko ko jox ci jagle ak misaal yi nga xamante ne moo ci topp danañ ci ñëw, bu boobaa deesu ko nangu. Du caagante ne man maa koy bañ a nangu wala keneen kum mën a doon, waaye sharia ko dul nangu. Lu tax? Li tax sharia du ko nangu mooy benn, ana lan mooy firndeel ni salaatu gii ku ko jàng benn yoon mu wecc 6000 kaamil alxuraan? Bal yemuñu foofa, ñu ne dana weccit gépp sabbal Yàlla gu ñu mas a sabbal Yàlla ci àdduna, nga xam ne sabbalug yonent yi sax da ciy dugg. Mën ngaa wax ne ak malaak goog malaaka yi sax kay, ak yeneen ak yeneen ci ay ngëneel yuñ koy wutal. Lan mooy firndeel loolu ci alxuraan ak sunna? Loola laaj nañ ko fi ba mu booy ay nopp, waaye ba léegi kenn mënu ko wutal firnde. Bu fekkente ne da nga ni loolu ngëneelal Yàlla la, moo koy jox ku ko soob, nga ni ngëneel loolu ndax saaba yi yaroo woon ci keppaaru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am nañ koom déet? Bu dee da nga ni waaw, amoon nañ ko kay, amoon nañ kay salaatu goo xam ne buñ ko jàngee benn yoon mu wecc 6000 kaamil alxuraan, nga ni leen indi leen firnde li, kenn du la ko indil. Bal ñemewu ñoo wax ne saaba yi amoon nañ loolu. Waaw, salaatu gu toll nii ci aw yiw nga koy jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu am ngëneel lu toll nii, te saaba yi yaroo woon ci keppaaru yonent bi muy àddu ñuy teewlu ñoom amuñu woon lu mel noonu. Benn waaye ñëw ne dañ ma koo jagleel, Yàllaa ma ko jagleel wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba pare nga nangu koo gëm ci waxtu woo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu nekkeek saaba yi laata boroomam di jël ruuxam muy wuy ji boroomam, waxoon na ni lépp lu yiw wu leen di jegeele Yàlla xamal naa leen ko. Xanaa wii bokku ci woon? Kon yonent bi ba muy wax loola am na lu mu nëbboon saaba yi des mu des jàngalu leen ko, mu ne ah lii kat moom dama ko ak mbar feggu la goo xam ne dama koy jagleel koo xam ne day ñëw jëmmi jamono, yéen saaba yi bokku leen ci wii yiw wu rëy. Loola waxuma la nga am firnde lu tukkee ci alxuraan ak sunna, waaye boo dee boroomam xel waroo koo nangu. Beneen bi mu ne am na ñoo xamante ne nag dañuy indi aw wird woo xam ne dañ naan la am na baat yii da nga koy jàng nangami yoon, baat yii da nga koy jàng nangami yoon suba ak ngoon wala guddeeg bëccëg ak nu mën a doon.
Nee na wirdu yooyu dañ boo leen ne waa wirdu wi foo ko jëlee, dañ naan la lii kat dafa nekk loo xam ne Yàlla subhanahu wa taala moo ma ko jagleel wala moo ko jagleel sama kilifa. Ñu ne leen waaw, wirdu wi ku ko jàng moom luy sa mbir? Ñu ne ah, bokk na ci li ñu jagleel yi wird day mooy ku ci am ndigal di ko dappetoo di ko def, ëllëg yowmal qiyaama boo faatoo da ngay dugg aljanna direct, kenn du la régler, kenn du la mbugal. Ah, lii de yiwu rëy la, ngëneel lu rëy la. Nga ni leen waaw, ngëneel lii moom fu mu jóge? Nga ni lii de Yàllaa ma ko jagleel, bu dee ka koy woote woo mooy wax, wala Yàllaa ko jagleel diw ak ku ko topp. Nga ni leen waaw, lan mooy firndeel ni wird wi boo ko jàngee da nga am ngëneel lii? Ñu ne la lii kat ak jagle la moom, te Yàlla subhanahu wa taala mooy jël aw yiw di ko jagleel ku ko soob. Waaw, mbokki jullit yi, lañ waxoon fee moom la ñuy baamu, moo di ne yiw wu tur nii ci wird wu mel nii, ndax saxaaba yi yaroo ci keppaaru yonent bi mu doon addu ñuy teewlu, Yàlla ni ko woon jottali li Yàlla wàccee ci yow, boo ko deful kët xamal ne jottali woo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jottali ba muy waaj a dem ne saaba yi ndax jottali naa, ñu ne ko waaw. Waaw, te booba ndax jottali na saaba yi yiw wii, mooy am na wird woo xam ne boo ko taqoo boo faatoo da ngay dugg aljanna, kenn du la régler, kenn du la mbugal. Lii yonent bi musu koo wax ci xadis bu wér, maanaam aw wird woo xam ne boo ko jàngee suba ngoon guddeeg bëccëg wala nu mën a doon, lim sàngam lim sàngam lim sàngam, waaye boo koy jàng kat faaw nga am ci ndigal, du càggante ne da ngay tëb rek naa ni koy jàngal sa bopp, faaw kañ ko jagleel wala kum jox ndigal moo lay jox ndigal, nga am yiw wu toll ne bu ëllëgee boo faatoo kenn du la régler, kenn du la mbugal. Lii yonent bi musu ko wax. Waaw, kon yonent bi kon bam naan jottali naa, saaba yi naan ko waaw te jottaliwul lii, kon booba lam doon wax nan lañ koy firi ak ku jàpp ne lii lu sax la ci diine? Kon yonent bi daal ba mu nee saaba yi jottali naa leen, ñu ne ko waaw jottali nga, te ñoom jotuñu woon wirdu wi, jotuñu woon ngëneel lu rëy lii ñu teg ci wirdu wi. Booba kon yonent bi ndax kon dafa wàcc ndigalal boroomam li ko Yàlla ne woon boo jottaliwul na nga xam ne jottali woo, li ma la sant wàccee ko ci yow na nga ko jottali nit ñi. Yonent ne ah, kon ba ma kon yonent moom bam naan saaba yi jottali naa de, booba jottaliwul. Kon ci waxi ñii am na mbar fegg wum fa dencal daan ne ak jagle la, lii moom yéen saaba yi bokku leen ci, ak ñi ñëw seen gannaaw ba jëmmi jamono nit dana ñëw ma jagleel ko ko, muy aw yiw woo xam ne mbar feggu la ngir moom ak ña ko topp. Mbokki jullit yi, lii amul kenn koo xamante ne am ngam xel wala nga fer ijji ci diine war koo nangu ñu la koy wax ci diine. Yonent bi laata mu fiy jógee lu nit di jàng ci tudd Yàlla xamle na ko. Gépp tudd Yàlla goo xam ne nit dana ko tudde Yàlla, moo xam gu ñu boyal la, moo xam gu ñu tënk la, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal na ko xeet wi, xamal na leen ko. Gépp tudd Yàlla goo xam ne am na ngëneel lu précise, maanaam ngëneel sàngam nga xam ne lii tudd Yàlla gii lii mooy ngëneelam, lu dul ne yonent leeral na ko alayhi salaatu wassalaam. Kon yonent bi alayhi salaatu wassalaam leeral na mboolem lu ñuy tudde borom bi tabaraka wa taala, moo xam gu ñu tënk la, moo xam gu ñu boyal la. Saaba yi nga xamante ne ñoo yaroo ci keppaaram it, nga xam ne ñoom la leen ñoo yonent moo doon àddu ñuy teewlu, ñu gën a dégg ñëpp diini yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lépp luy tudd Yàlla gu yonent jàngale mokkal nañ ko. Moo tax boroom xam-xam yi dañuy wax ne même saxaabi yi bu fekkente ne dafa wax indi ak tudd Yàlla ni am na ngëneel sàngam te kenn ci saaba yi weddiwu ko, dañ naan loola lahu xukmul marfuu, day mel ne yonent moo ko wax. Lu tax ñu ne loolu du lu ñuy waxe ak xel? Xoola boroom xam-xami lislaam régal boobu nga xamante ne moom lañ tëral, nga xamante ne loolu mooy doxalinu saaba yi. Saaba yi képp ku ci wax lu dul noonu sa moroom dégg ko day wuuteeg yow. Moo tax ñaari saaba bu ñu wuutee dañuy xool ka ca wax, ka ca dëppoog li Yàlla ak yonent bi wax, ñu jël waxam, keneen ka ñu bàyyi waxam. Bu fekkente ne wax na loo xam ne même bu ko askanalewul yonent bi, waaye xel amu ca palaas te xamuñu ne saaba boobu day jël ci banu Israil, bu boobaa dañ naan loola mu wax te xel amu ca palaas, bi maanaa kenn du ko waxeek xelum kese, dañ naan kon loolu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko déggee. Waaw, bu dee ci taabi'uun yi nag, ki ñëw ñi ñëw gannaaw saaba yi, ku ca wax lu mel noonu dañ naan déedéet, Faw mu am sanat buy wane ne ci yonent bi la jóge wala ci kenn ci saaba yi nga ko jële, ñu dog koo nangu. Fa maa baalu ko nag bu fekkente ne yonent jóge na fa ba mu am ay téeméeri téeméeri at wala junniy at, nit ñëw wax lu mel nii, indi wird woo xam ne danaan la ku ko wird da ngay dugg aljanna, kenn du la régler, kenn du la mbugal. Yamuñu ca ñu ne la sa baay ak say doom ak wala ak say ak ñañ lim ñépp ci ay yiw yoo xamante ne saxaabatul kiram ñoom xamuñu woon loola, jëfewuñ ko woon. Mu mel ne kon ku ko bëgg a saxal da ngay wax ne kon yonante alayhi salaatu wasalaam am na yiw wu mu nëbboon, waxu ko woon saaba yi ba jëmmi jamono mu jagleel ko nit. Kon jagle gu mel nii dañ koy dàq, sharia koy dàq, ab julit waru ko nangu. Naka noonu bokk na ci jagle yi nga xamante ne jullit bi day dogu ne sharia da koy dàq. Mooy mathalan ku ñëw daan ne julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngëneel li ci yonent bi wax ab jullit waru ko weesu. Julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak noo ak façon boo ko mën a defee, bu fekkente ne amul lenn loo xamante ne sharia da koy tere ca baat ya ngay jëfandikoo, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngëneel la ca nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral na ko xeet wi. Kenn sañu te wutal julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu mu ci mën a doon, kenn sañu ko wutal ngëneel lu précise te fekk ne jëliwoo ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy lu wér, loolu kenn sañu ko. Kon yonent bi laata mu fi jógee wax na lan mooy ngëneelu julli ci moom. Lan mooy ngëneel li? Mooy ku julli ci moom benn yoon, Yàlla day julli ci yow fukki yoon. Ma dégg benn waay wax ne maanaam benn yoon rek bu Yàlla jullee ci yow loolu nu muy toll. Ma laaj, ma delloo ko laaj ba, ma ne ko loolu nu muy toll, benn yoon bu Yàlla julli ci yow nu muy toll? Man ak yow yépp dañoo réere Yàlla bu jullee ci yow nu muy toll, man ak yow yépp dañ koo réere, ndax loolu kumpa la. Kenn sañu ta wax ne julli gu Yàlla julli ci yow benn yoon mi ngi toll nangam ak nangam ak nangam, te du Yàllaa la ko waxala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi moom fi mu yem mooy boo jullee ci yonent bi benn yoon, Yàlla day julli ci yow fukki yoon. Loolu de ngëneel lu rëy la, Yàlla julli ci yow fukki yoon. Waaye ndax da nga naan kon mu daan ne kon salaatu sàngam giñ ne boo ko defee benn yoon day wecc 6000 kaamil alxuraan, mooy li Yàlla di julli ci yow fukki yoon, ndax benn yoon bu Yàlla julli ci yow rek ëpp na loolu. Mu ne ko kon lu tax ngeen tënk ko ci salaatu sàngam? Ba ngeen ko tënkee ci ak salaatu sàngam boobu ngeen ne kon salaatu gii moo am jagle googu, waxu leen ko ci geneen. Benn bu ngeen ko waxoon ci geneen it, bu boobaa dañ leen di laaj firnde ne leen lan mooy firndeel ni boo jàngee julli ci yonent bi benn yoon mu wecc 6000 kaamil alxuraan. Kon foofu ngeen juum fa ñaari njuumte yu tegaloo yoo xam ne yu mag a mag la. Kon bokk na ci jagle yi nga xamante ne nit ñu baree bari dañ koy woote woo wala ñu koy gëm ci ñi koy woote woo te mu wuuteeg sharia, mooy nga gëm ne mathalan am na salaatu goo xam ne dañ koy jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te boo koy jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam faw da ngay yor njàpp, faw da ngaa war a yor njàpp, kenn sax du ko tiimal di ko jàng. Ñu ne ak salaatoo ngi nii goo xam ne dañ koy jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ne boo koy jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam faw da ngaa war a yor njàppal ndox, du doon sax njàppal tiim. Bu dee da nga koo bëgg a jàng fekk yoroo njàppal ndox, da nga koy wecce geneen salaatu waaye du gii. Ñu ne waa lii fu mu jógee? Nga ne lii kat ak jagle la gu Yàlla jagleel ki indi salaatu gi benn. Ñaareel bi mooy ak jagle la gu Yàlla jagleel salaatu gii, kenn du ko jàng te yoroo njàppal ndox. Bu dee njàppal tiim nga yor, wecce ko geneen salaatu. Mbokk yi, gii jagle moom sharia da koy dàq. Lu tax? Du man maa koy dàq, du saa moroom, waaye sharia koy dàq. Ndax lan? Mooy amul genn salaatu goo xam ne dañ koy jullee ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yonent wax ne boo koy jàng na nga am njàppal ndox, waaye bul sax def njàppal tiim. Benn. Ñaareel bi mooy amul genn jaamu Yàlla gu ñuy def ci sharia goo xam ne dañ caa chartal ak laab, moo xam nit ki daa war a sangu, moo xam nit ki daa war a jàpp, mu am ngantal jëfandikoo ndox, mu tiim, Ñu ne ko jaamu Yàlla gii moom boo tiimee doo ko mën a jëfandikoo, donte am nga ngàntal bañ a jëfandikoo ndox. Loolu amul. Kon nga gis ne kooku maanaam lu sosu la ci diine, ci maanaam jagleel gi ñu jagleel googu salaatu ne faw mu am njàppal ndox. Kooku lu sosu la ci diine loo xam ne Yàlla ak yonent bi joxewuñ ci ndigal, tukkeewul ca Yàlla, tukkeewul ca yonentam, ab jullit da cee war a dogu. Ñaareel bi mooy dafa sosu ci ne salaatu googu ak jagle la goo xamante ne Yàlla da koo jagleel aw yoon wala mu jagleel koy jëmm yoo xam ne buñ ko jàngee dañ cay am ngëneel sàngam ak ngëneel sàngam, te it bala nga koo jàng faw nga am ca ndigal. Yooyu yépp kon ay mbir la yoo xamante ne ña ko yor dañooy woote ne ak jagle la gu leen Yàlla jagleel, fekk ne dafa wuuteeg alquran ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax lan? Ndax koo ci ne woon lan mooy firnde ni fan la Yàlla waxee wala yonent bi waxee ni salaatu gii da koo jagleel yoon wii wala jëmm ji, fan la Yàlla ak yonent bi waxee ne salaatu gii am na ngëneel lii? Ñu ne salaatu gi masalan boo ko jàngee me nangami yoon bokk na ci ngëneelam, yonent day ñëw teew, Aboubacar ñëw teew, Umar ñëw teew, Uthman ñëw teew, Ali ñëw teew, kañ ko jagleel ñëw teew. Lan mooy firndeel ni yii yu sax lay doon, yu am lay doon? Ñu ne loolu kat Yàlla moo koy jagleel ku ko soob. Waaw, Yàlla mooy jagleel lu mel noonu ku ko soob. Wii yiw, salaatu goo xam ne boo ko jàngee am yiw wu tol nii, boo koy jàng da ngay am njàppal ndox, yiw wu rëy nii, lu tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamulu ko woon saaba yi? Benn, ndax dafa bokkul ci li Yàlla waxoon yonent bi ne ko jottali li ma wàccee ci yow, ndax lii da cee bokkul woon. Bu dee bokku ci woon rek bokkul ci diine ji. Bu dee ci la bokkoon, lu tax yonent bi jottaliwu ko saaba yi? Mbokk yi, ak jagle day am firnde, ak jagle du wuuteeg sharia. Tënk gàngoog ñaari baat yooyu, ak jagle day am firnde. Boo nee ak xawma firnde li, waaye jagle gi moom wuutewul fenn ak sharia, ñu ne la waaw, wuutewul fenn ak sharia, waaye yii ñu lim yépp ay jagle la yoo xamante ne dafa wuuteeg sharia. Kon ak jagle day am firnde, ak jagle du wuuteeg sharia.